Copain, da nga ñëw marche?
Mais dama ñëw marche buur. Électricité bi dafa cher, courant bi dafa cher.
Masse courant yow, sa facture yokku?
Ah.
Ba sa facture yow yokkoo?
Ah, facture yëpp a yokk, facture yëpp a yokk. Xam bu facture yi yokkoo, même bu facture yi yokkuwul woon, dafay baax ñuy artu. Xam nga réew mi fi mu toll nii, artu dafa am solo. Donc di fàttali ñi nga xamante ni ñoom lañ dénk li ñu leen dénk, loolu dafay baax. Moo démocratie, comme c'est des démocraties mineures, elle n'est pas encore majeure, donc dafay baax Assemblée nationale ak au conseil ak yooyu yëpp baax na. Ëpp ña fay dem, président moo leen fa yóbbu. Kon dafay baax beneen son de cloche yenn saa yi muy jóg ngir fàttali ki nga xamante ni moom lañ dénk ak ñi ñu dénk li tax ñu dénk leen. Je pense que loolu c'est important, te loolu moom moo tax en tant que citoyen ñu daal di def le déplacement ñëw fi fekkee ko.
Mais noo gisee mobilisation pour le moment, c'est déjà
Bu doon benn nit rek doy na sëkk ak barke. Gis nga Amérique ak ni muy toll, 52 états, kenn bind président de la République dina ko tontu, dinañ ko diligenter tontu ko. Bu doon benn nit rek moo ñëw obélisque, jar na sëkk ñu xam ne doom. Moo tax ma ne chaque jour damay ne il faut que ñu consacrer la dignité humaine. Consacrer la dignité humaine nag, commencer par jox nit ñi seen wàccuwaay ak seen cër. Bu doon benn nit rek moo ñëw, war na tax ñu jox ko toute la considération requise. Bu doon benn nit rek moo ñëw, doomu aadama dafa fort. Moo loolu moo tax ñun di Mais diine bi ñu bokk dafay wax ne boo reyee benn nit sax, dafay mel ni rey nga humanité.
Bi mbooloo mi yokku ñëwee.
Waaw, kon doomu aadama dafa fort. Bu benn nit rek bàyyi woon yitteem yëpp ñëw fii, dafay baax ñu déglu ko bu baax li muy wax. Je pense que c'est important. Mais maa ngi rafetlu tamit, yow yaa tax ñu suivre le marathon budgétaire. Ñoo ngi lay big up bu baax a baax a baax. Jërëjëf.
Merci à toi aussi.
Merci.
Et du coup.